Jërëjëf mbokki internet ci ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Colobane, seet si le grand champion Mor Kang Kang. Gannaaw bu mu mujjee arène nationale keroog 27 août, yaakaar naa ni moo tëj saison bi ci diggante mooy Youssou Ndour Baye Balla. Boobu ba léegi ñu ngi koy soog a am émission. Du ñàkk tam ñu waxtaan ci combat boobu, waxtaan tamit ci saison bi nga xam ne tëj na ko. Yaakaar naa saison bi, su ma jumul, def na ci deux combats xaw ma. Bëri na ceeg Alioune Sèye Junior, bëri ceeg Youssou Ndour Baye Balla, bëreeg ay ndaanaan yu bëri ci biir làmb. Fi mu ne yaakaar naa mi ngi ci 12 combats, bëreeg ay champion yu bëree bëree bëri, ku bëreeg Dab Daan, bëreeg ay Osodu, bëreeg ay Zoro, bëreeg champion yu mel noonu. Yaakaar naa ne champion dëgg nga. Tey nag ñu fekk waxtaan ak moom ci lu bari ci biir làmb, waxtaan ak moom tamit ci carrière bi ak ci adversaire yi nga xam ni jëm na ko. Du ñàkk tam démb nag am na message bu ko Liss Ndiago envoyé. Du ñàkk tam xëy na war na koo lire wala war na koo gis, waaye dinañ ci waxtaan ak moom incha Allah, waxtaan tamit ci adversaire yu bari. Dama koy bëgg bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, bëgg naa la.
Fay naa la, Lamine. Ginnaaw sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacke, bu baax a baax a baax a baax a baax.
Am na solo. Tey nuyoo bu gàtt na de.
Waaw.
Wala ñoo mere dañ ñoo xaar nag?
Non, xaaruma leen sax. Sama dama war na génn. Tamit mooy loolu, ngeen dag seen ité moo tax ma toog ja xaar leen.
Am na solo. Léegi nag dañuy ñëw ci làmb. Yaakaar naa ne def nañ ay émission, laaj la ci tur bi, laaj la ci lu bëree bëri. Saison bi nga xam ne tëj na ko, ñaata combat nga ci def?
Def naa deux combats. Oui.
Muy Alioune Sèye Junior ak
Junior ak Youssou Ndour.
Benn bi nga jëlee ci ndam, benn bi nga jëlee ci défaite. Noo jàngatee sa maanaam saison bi ak Mor Kang Kang?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, ndax la war a am moom day am rek. Yàlla suñu borom lu mu tudd moom ala kulin day am. Dañ ko sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Saison bi ràññee nañ ci ñu ni maanaam neexul, am na ñu ni neexul, am na ñoo xam ne tam nee na neex na, parce que am na làmb yu bari yu waroon a am te amul. Saison 2022 2023 bi, noo ko gisee?
Waaw, war na neex, war nañu ubbil Iba Mar, xale yu ndaw yi dem bëre fa. Sama saar gi buñ fa mënta bëre sax, xale yu ndaw yi bëre fa, ndax am na yenn grand combat yoo xam ne boo ko tëggee arène nationale mooy loolu, day metti, day metti ci promoteur bi. Kon maanaam nañuy ubbil Iba Mar, maanaam ñu dund, ndax làmb maanaam dafa neex, làmb lu neex la daal. Kon maanaam ñun waruñu ko fooyee, waruñu ko kofe. Waaw, nañu waa CNG ñaanal rek ñu ubbi Iba Mar, ñu liggéey si.
Te Iba Mar moom yaakaar naa ne xajatoo fa léegi moom.
Non, Iba Mar, waaw, dañuy xool rek affaire yi moom, Yàlla suñu borom moo lay may. Waaw, lu ñëw da ngay xam ne moom la rek.
Parce que gis nañ mbooloo bi ngay indi keroog, bett ñu baree bari, parce que mbooloo boobu mos laa topp. Iba Mar nga daan bëre, man nga koo feesal, waaye arène nationale bi keroog da nga ko feesal. Mbooloo bi la topp lan la? Bool bool yi la wala waa Colobane la wala ñan la?
Waaw, ñëpp a jóg. Fi mu ne mënatuma tib, mënatuma limb fenn di bàyyi fenn. Fi mu ne ñëpp a jóg, ndax ñëpp a bëgg Mor. Man damaa jàpp ne awma noonu, damaa jàpp ne maanaam ñëpp ma bëgg. Kon maanaam dama ko doolee sant Yàlla bu baax. Mbooloo mi tamit bi ma ko gisee, xam naa ne ala kulin mbooloo moom dina am, ndax maanaam nit ki bu nee si yoonam, waaw, di def li nga xamante ne ni mooy dëgg, maanaam Yàlla suñu borom dina la dimbali. Te man nee naa la awma ñàkkuma ki ñaan. Waaw, ñàkkuma ki ñaan. Kon maanaam ñëpp jàmm laa yéene, ndax sama yaay dan moo ngi may wax na ma: "Mor, yéene nit ñi jàmm, boo yéene nit ñi jàmm da ngay am jàmm." Kon loolu dama koy doolee sant Yàlla bu baax a baax.
Bi ngay jógee Bawol di ñëw Dakar, làmb moo la fi indi wala?
Waaw, bi may jógee Bawol di ñëw Dakar, làmb andiwu ma fi sax, waaye boobu xam nga rek dama ñëw tamit fekk mu doon fo moo xamante ni fo mu neex la. Tamit ma seen ànd ak samay mag su mel ni ñoom Thiaw Star, ñoom Tonnerre 2, gis leen tamit maanaam ñu dund si làmb, mu leer ma ne Mor mii war na mën a dund ci làmb, waaw.
Nga jógee Bawol ñëw fi, commencé bëre. Ndax bi nga commencé bëre nekk mbocc, ndax yow ndax xamoon nga ni di nga toll fi nga toll, wala sax ndax xamoon nga ni sa tur dina yegg fii nii ci làmb?
Waaw, xam naa ko de, ndax avant may bëree sax sama tur boobu jiitu na ma. Man loolu leer na ma, ndax boobu andil Mor am Mor rek ngay dégg, andil Mor am Mor, ba Mor ni ma dugg ci làmb ji di def neuf combats dëkk ba neuf victoire. Waaw, def fi 11 combats, 11 victoire. Kon loolu dama koy doole sant Yàlla bu baax. Sama 12e victoire laa daanoo. Kon loolu sant Yàlla la, maanaam sangat la rek. Kon maanaam bu ñëwee dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ci biir 11 12 combats yi, bëri nga ceeg ay champion yu bari. Mën naa cee cité ku ñuy Zoro, ay Dab Daan, ba ci ay Osodou, ay Alioune Sèye Junior, ba ci ki nga yenn woon Iba Mar. Waa mooy waa ji nga yenn woon Iba Mar.
Kooku dama koy fàtte.
Am na solo. Léegi nga daan champion yu mel noonu, am 11 victoire, mu mel ni tam Yaa ngi commencé di ñëw ci làmb, Mor mi ngi commencé di màgg, ah, muy ci état bi, muy ci communication bi, ci yu mel noonu. Noo gisee carrière bi ak noo ko jàngatee?
Waaw, dañu war a màgg ci làmb, ndax ku def 11 combats, 11 victoire, waaw, da nga war a màgg ci làmb. Làmb maanaam léegi du tël-tël. Làmb léegi instant yi maanaam tekk ak tey la rek ba am li nga bëgg, maanaam ndax bu la mbooloo wëree, mbooloo dar la tamit, mbooloo mi am lu ñu gis ci yow, maanaam kon loolu da nga sa war a liggéeyaat bu baax a baax a baax, di xoolin sa waxin, di xoolin sa toogin, ndax mooy yoon.
Dama ràññee ci yow nag, booy dugg si stade di wër di bëri ci benn oto, mooy oto bagage yooyu ngay indi. Lan mooy waral loolu tam? Parce que gis nañ mosoo indi 4x4, mosoo indi ay comme ni ko mbër yi defee, mais mooy oto bagage yi ngay indi.
Moom laa tollool man, moom laa tollool, oto bagage yooyu moom laa tollool. Bu 4x4 ñëwee rek ñu sant ko Yàlla, lu ñëw rek ñu sant ko Yàlla, waaye man kala gëlë-gëlë bi laa tollool.
Parce que gëlë-gëlë bi ñu bari ñu yaakaar ni mystique def ci lal wala loo xam noonu la tegtal la daal.
Non, du dara. Sama benn grand ko yor rek muy laay, ku ma bëgg tamit laay bu baax. Su ma nee ko mbër daal esat laa jëm, day bàyyi lépp, lépp lu mu jàppan da koy bàyyi dar ma.
Noo gisee saison bi, arène nationale bi, gis nga la mel léegi? Laaj naa ko mbër yu bari, gis nga fi mu ne yaakaar naa siège yu bari yàqu na fa, ba ci seen jour combat bi sax am na mbër bu ñu daan muy yàq ay siège. Supporters yi, lan nga leen di wax ci lu mel noonu? Parce que arène bi ñoo ko moom, làmb ji tamit ñoo ko moom, te bu ñu demee tey ba yàq yu mel noonu tey, amaana war ngeen cee taxaw beneen taxawaay.
Waaw, man moom samay supporter laay wax. Man samay supporter moom ala kulin bëgguma ñu yàq làmb, ndax du ma fa def loo xamante ni maanaam dañuy jël seen i seeti damm. Yàlla tere su ma ko naree def rek tekki sama ngem. Kon man dama leen doolee wax na leen ñoom bu ñu dikkee nañu solo ba jekk, xeeñ parfum, toog seen mbër bëre, lu ko Yàlla may ñu xam ne moom la ko may, incha Allah.
Seen CNG bi, règlement bi mu teg, d'accord nga ci?
Ban?
Ay règlement mbër buy tuus kee di bëre, wala parfois mbër day génn sax tu nekkul lum tey, après ñu jox ko avertissement yu mel noonu.
Waaw, loolu nanu xoolaat, nanu xoolaat. Waa CNG nañu xoolaat, ndax mbër moom bu paree ba ñëw maanaam par avertissement bëgg koo yàqal, ah, loolu nañ ko xoolaat. Yenn saa yi ñu bàyyi dës ñoom, yenn saa yi nañu bàyyi ndës. Am na avertissement yoo xam ne jarul lii, ndax da ngeen di xeex ba nekk si wetu saako yi, maanaam bu ko defee mooy loolu. Waaw, xeex xam nga ne bu ngeen di bëree, bu ngeen di bëree ba génn saako yi, loolu avertissement waru fa am, waru fa am. Waaye nag segam moom ñoom moom lu ñu tëral moom ñun dañ ci ànd ak ñoom rek, waaw.
Am na solo. Lamp yi di fay nag. Ko jour combat jàmbaar bi, lamp yi dafa fayoon.
Lamp yi dafa fayoon.
Lamp arène nationale yi moom parfois moom day burle moom.
Day burle. Day fay. Ah, loolu maanaam loolu moom lu war a fay la rek.
Waaw, mais war nañ ci taxawaan, war nañ ci taxaw nag.
Waa ñun nee naa la baaful yi ne si kaw sax dafa war a tàkk. Yooyu nga xamante ni maanaam moo war a joxe affaire yi dafa war a tàkk, waaye baaful yi am na yenn baaful yoo xam ne ñoo ngi si kaw waaye mën a tàkk.
Yow musique bi rek la ñor.
Waaw, man moom waaw, yooyu noonu bu doon ñëw, loo dégg, loo wax nit dina ko dégg. Waaw, ñun maanaam lii ñu def nii, fomm yi nii, ñun dañ ko xamul rek, dañ ko war a jox cër bi mu moom. Ndax tey boo demoon si dëkk tubaab yi tey, man MMA dañ koy jox li mu moom. Kon ñun maanaam sunu làmb bu nu ko nit yàqal, ñun mbëri ndaw yi doonu ñuy dof, ay nit njaay lañu. Xool ñoom Balla Gaye fi ñu egg si ak ñoom Modou Lo, waaw, ay ñoom Bombardier. Bombardier da nga kaa mos a dégg ñu ne Bombardier moo def lii, moo def laa? Te Bombardier ñi ko mag ci làmb instant yi bariwul, waaye mu ngi doxal làmb ba léegi, mu ngi dundal làmb ba léegi. Kon maanaam ñun mbëri ndaw yi du ñuy dof, nañu nekk nit te xam ne làmb maanaam mooy suñu liggéey, mooy suñu métier, waaw.
Am na solo. Làmb mooy seen métier. Làmb mënul dem ba mbër mu ndaw ba ci soog a dugg sax fayee ko 1 million. Làmb mënul dem ba doxee noonu.
Waa, loolu war na mën a am, ndax xam li tax war na mën a am? Mbër yu ndaw yi instant yi li ñuy dugal, mbër am na mbër yu mag yoo xam ne sax dugaluñu ko. Kon maanaam mbër war nañ ko mën a fay premier combat, war nañ ko mën a fay lu takku, waaw, mu préparé si. Waaye am na loo xam ne boo ko fayee, bu dikkee da koy lekk rek, ay mbokkam dal di jóg sonn si. Waaw, nan ñu xoolaatal loolu rek, nan ñu xoolaatal loolu.
Mais loolu pour mu am, il faut làmb avancer, il faut làmb riche.
Lamb avancé na. Da di kay ñun ñoo ko joxagul cër bi nu moom rek, waaye lamb avancé na de, ndax da ngay gis kenn ku ne bëgg a nax sa morom, kenn ku ne bëgg a nax sa morom, te loolu du yoon. Maanaam làmb nañ jox akam mbër mi, nañ ko jox akam, waaw, nañ ko jox akam. Waaw, promoteur yi tamit nan lañ jox seen ak, xam ne tamit maanaam ñoom li ñuy tëgg, ku jël sa xaalis di ko fay mbër dafa metti. Kon mbër yi tamit nañuy gestu, waaw, seen koñ yi di leen topp. Waaw, ñu tamit ñu am ité lool, ndax doomu aadama mu ne si koñ dafa war a am ité, waaw, di nuyoo, di yëgle. Loolu mooy mbër. Mbër boo amul ité rek mënoo am mbooloo. Da ngay am ité, Boo amee ité, maanaam nit ñi topp la. Waaw, barke Sëñ Fallu, boo doon daan 100 fois te am ité tamit, foo jóge ñu jóg. Waaw, ndax ñoom yow la ñu am. Kon maanaam mbëri ndaw yi nañu xoolaat seen ginnaaw, xoolaat seen kanam, ndax làmb dafa neex de, làmb moom dafa neex trop, billaahi.
Mor, lan moo ko war ci làmb? Ndax fi mu ne dañ naan la espoir nga ci Colobane wala sax ñu naan Bawol, te Bawol musul am roi des arènes. Dafa am fa nekk, xëy na musul bëre sax combat royal. Yow mi yaakaar nañ ko ci yow ba ci say morom, mais dañ ñuy espoir nga. Boo dégg ñu naan espoir nga fii ci Bawol, loolu naka la lay def?
Waa, defuma dara, ndax dama xam ne xale laa rek, damay liggéey. Ndax am na ñu nekk Bawol tamit gënuma leen, tamit am na mbër yu fa nekk. Mooy loolu, Yàlla sunu borom mooy maye te yemalewul. Ndax bi mu dikkee Colobane gi dañ ma yaatal, def ma ne seen doom. Yaa gis fi ma fekk ma toog di xuloo di werante. Waaw, yaa ma gën a xam, ndax ñoom ñoo ma ubbil seen bopp, ma ubbil leen sama bopp. Ndax am na mbër yoo xamante ni maanaam tey maanaam lii nii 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 lu bari mënuñu lii. Waaw, te loolu maanaam dug dof, mbër dug dof. Mbër da ngay sañ si ñëw toog ay say booy xuloo ak ñoom, saaga woon te jàppal bàyyil ba kenn. Waaw, añ jot ngeen dem ñibbi, entraînement jot ñu la mbër demal entraînement yi, nga dem entraînement yi. Man loolu laa xam. Waaye Bawal gépp ñoo bokk ndey ak baay. Kon maanaam li des Bawal, maanaam na kilifaay Bawal yi jàppale ñu, ñun nan ñu jàppale. Bu ñu jàppale rek Bawal am champion. Surtout ment Colobane gii ma nekk, Colobane gii nañ jàppale mbëri Colobane yi fi ne. Bu leen jàppale mooy loolu, ndax Colobane booy xool maanaam bu ñu jógee yemuñu fekk nit, yemuñu ak Médina, yemuñu ak Fass. Te Fass fi mu nekk kenn ku ne moo ngi xëcc mbërëm, te ñun dañoo war a xëcc suñu, kon dañoo war a waa Colobane dañoo war a xëcc seen i mbër. Waaw, bu ñu jógee ñu jóg, mbër yi tamit bu waa Colobane jógee ñu jóg. Loolu mooy àdduna. Waaw, ndax kenn ku ne da nga am sa koñ. Waaye nag Fass, Gueule Tapée, Ñaay Cokkeer lépp benn la. Waaye nag kenn ku ne sa koñ nga am.
Mais bari na mbër nag boo xam ne bu tollee fii, buñ naan ko espoir nga, muy dégg baatub espoir, wala ñu naan ko champion mu koy dégg, day bàyyeeku, day mel ni dafay bàyyeeku ci làmb. Bari na espoir yu fi ne fi mu ne, loolu moo leen dal. Dañuy dem ba dégg baatub espoir, commencé di wër ci yenn yi wala sax di taxawaal yu mel loo xam ne musu koo def, maanaam commencé naa am tur ci làmb. Yow nag fi mu ne yaakaar naa ne ñu bari nag ñu ngi lay bàyyi xel, te ñu ngi lay te yaakaar naa la tam ndax doo dem tamit ba xaw a bàyyeeku ci làmb.
Waaw, lan lay bàyyeeku? Ma tollu buntu àdduna, tollu buntu am-am. Man damaa xam ne maa ngi doog a am nag, fii laa war a amee. Kon am na loo xamante ni maanaam dara du ma ko yàqal sama àdduna. Mor Kanka dem ba gis millions yi, jublu si millions yi, mu tëb di yàq ayaleem. Ndax Mor Kanka moom fii ne su bëriwut, bu yàqoo fi mu nekk moom dootul am dara, ndax ay moroom raw nañ ko ba pare. Kon maanaam Mor Kanka dafa war a am, ndax ñu bari dañoo yaakaar, dañ koy yaakaar. Kon Mor Kanka dafa war a am. Ah, mbër mu koy def tamit boo yeboo nga xoolaat sa bopp de. Waaye maanaam bu dee ay affaire de soirée wala ay affaire de xaw ma nan ak nan ak ñu koy ay affaire de bëlëw rek, non, yooyu duñ ma si gis.
Mbaa doo dem soirée.
Waaw, mën nga maa gis nag, mën nga maa gis ci football, maanaam wàllam lépp loo xamante day maye condition. Waaw, wàllam lépp loo xamante day maye condition di nga ma si gis, ndax man athlète laa.
Mais kon kenn du la gis ci pecc mi daal.
Waaw, pecc moom, pecc moom mooy loolu. Mën nga maa gis sama koñ bi nii bu xewlee sabar. Bu xewlee sabar mooy loolu, da nga may gis. Tey jii rek nga am na sabar. Waaw.
Te yaa war a fecc.
Mor Kanka, ñu ne Mor Kanka lañ ko sargalee. Waaw, ñu ne Mor Kanka lañ ko sargalee. Waaye nag loolu sant Yàlla la rek, ndax Mor defu fi lu fi mbë lu fi defu fi loo xamante ni mbëri Colobane defuñu ko fi. Ku si mel ni sama mag Tonnerre 2. Waaw, ku si mel ni Ndiaye Tine moo ngi fi. Waaw, ku si mel ni ñoom Thiaw Star, ay ñoom Yaya. Waaw, ñoom ñëpp a ngi fi, ay ñoom Ñagas 2.
Mais géwél nga wala da ngaa dégg nag?
Waaw, géwél laa, du ma géwél.
Ba ci keroog sax waa côté kër ñoom Youssou Ndour am na ñoom dañ laa faawoon ba ci rakk Youssou Ndour sax keroog maa ngi dem moo koy wax.
Waaw, moom dina ma fan, ndax boo xoolee li Mor Kanka indi si làmb ji, maanaam kenn ñaanut Yàlla Mor Kanka daanu. Bu nu sañoon dañ naan Mor Kanka day daan, waaye Yàlla sunu borom bu àndut ak yow rek àndut ak yow. Làmb moom géwél ak géer lépp benn la, lépp benn la, waaw, lépp benn la.
Am na solo. Léegi jógee nga ci combat, loo ci jàngee par rapport ak combat yi nga war a jëm? Ndax pour man combat yi nga war a jëm sax amaana mooy gën a tar foofu combat bi nga jógee.
Waa, sant Yàlla. Bi ma daanoo, bi ma ñibbisee, damaa sant Yàlla. Ubbil na ma nag, ubbil na ma lu bari, xamal na ma tamit lu bari. Ndax nee nañu làmb maanaam mënoo dëkk chaque jour di daan. Ñi ngay daan gënoo leen. Yàlla sunu borom mooy maye, mooy xañee. Gënuma leen yaay, gënuma leen bàyyi. Waaw, dàquma leen a ñaanlu. Yàlla sunu borom moo àndoon ak man, daan ma jox ay victoire. Kon tey bu ma xàññee lu ma sa ñëw bu amee, dama ko dalee sant Yàlla bu baax a baax a baax. Surtout maa nag di si nuyu sama mafia bi, Man xale yi ñii laa am. Man ñii laa am, ñii gis nii ma toog nii ñoom laa am. Waaw. Bawol bawol yi nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis naa seen taxawaay ci Mor Kanka ndax kenn ku nekk may woo. Mor boo amaatee combat naa ko yëg. Mor boo amaatee combat nañ dem fee. Kenn ku ne ak sa yéene bëgg Mor Kanka nekk champion. Waaw. Surtout maanaam rawatina Colobane gi, magi Colobane yi fi ni ñëpp jóg nañu pour jàppale Mor. Dama ko doolee sant Yàlla nag bu baax, di ko doolee sant Yàlla bu baax, tamit di gërëmaat Thierno Ndiaye bu baax, ndax Thierno Ndiaye moom mooy suñu kilifa fii. Bu ñu jógee dafa war a jóg, moom bu jógee ñu jóg. Waaw, di santaat Amit Dieye bu baax.
Di nga sant baal ba jeexantal ba.
Waaw, di santaat Amit Dieye bu baax.
Combat yi ci des, adversaire yi nag foo jëm? Parce que bari na coow nag fi mu ne, yaakaar naa ñu ngi monter say combat mais taxawagul, mais gars yi ñu ngi collage say combat. Ku ci mel ni tey Liss Ndiago, gis naa gars yi di ko collage ba ci ñeneen ak ñeneen. Démb nag am na baat yu mu la yónnee. Sa combat, sa adversaire fi mu ne, kan nga war a jël wala sax kan moo ne sa kanam jamono ji?
Moom Liss yónnee ma ay baat.
Liss de yónnee na lay baat, nee na mooy patron, nee na mooy patron booy yi te moo la raw.
Mooy patron booy yi.
Mooy DG booy daal.
Mooy DG booy yi. Ah, baax na kon, loolu daa bëgg a bëreeg man rek.
Déet, bëgg a bëre yow mooy lan?
Waaw, loolu daa bëgg a bëreeg man.
Waaye mais lamb ju jaadu la, amateur yi ko bëgg.
Waaw, amateur yi ko bëgg.
Waaw.
Waaye nag man moom fi mu ne nee la bàyyiwuma fi kenn. Bu ma waxtaan ak sama waa staff, ba waxtaan ak waa Colobane, luñ ma wax rek ma jël.
Mais ndax combat bu jaadu la nga gis?
Waaw, jaadu na, maanaam kuy bëri rek jaadu na, ndax Liss ku baax la, xamee ma ko lu bon, ku baax la, moo ngi bëre, moo ngi def, moo ngi daan, mbooloo nga koy topp. Man dama bëgg maanaam boo duggee si lam mbooloo topp la rek, kooku man dama lay fan, ndax yaa def la tax mbooloo topp la.
Dañuy ñaar seen combat, combat coow la, bu kii dongalee fële, kii dongali fële.
Loolu amul benn problème. Loolu amul benn problème, waaye Liss moom loolu amul benn problème. Moom xalaatam la gis rek, moom xalaatam la gis. Waaye nag man neelu ma fi kenn. Man bu ma fayee xaalis, ku ma fay xaalis ma bëree.
Mais ndax promoteur la woon na la di wax combat yi?
Promoteur yi waaye ñoo ngi may woo, ñoo ngi may woo, waaye nag nii gis nii maanaam ku ma fay xaalis damay bëree, ndax instant yi làmb ji moom dafa xat-xataay boo xamante ni mooy loolu. Waaw, xat na xataay goo xam ne mooy loolu. Adversaire bu baax nag, su ma waxtaan ak samay mbokk, waxtaan ak sama waa staff, adversaire bu baax te am xaalis ma jël la.
Liss de am na xaalis te baax na.
Waaw, loolu amul benn problème. Moom xam naa daa bëgg a bëri man, moo tax muy wax yoo xamante ni mooy.
Da ngaa jàpp ne daa bëgg a bëre.
Waaye nag gis nga Mor, li ma la wax rek. Mor moom ku ko yab da nga kaa daa sumee koo gud rek, waaye bu ngeen sumee koo ba dongali wala ngeen ñëw si stade bi di nga xam ne Mor yi mooy loolu.
Jàpp nga ni doole yaa ko ëpp.
Waaw, loolu moom man du ma ci waxaat, maa ëpp doole, maa ëpp doole, loolu man du ma ci wax. Man Liss man awma lu may wax ak moom.
Mais am nga looy wax ak moom ndax say adversaire la.
Awma lu may wax ak moom, doona guñu adversaire man ak moom.
Ah, mais sa adversaire yu jëm ci kanam.
Waaw, bu ko Sama combat, waaye yàgg yàgg mën na bëri, waaye bu sama combat taxaw nag moom si laay doog a xam ne moom adversaire la.
yàgg mën ngeen a.
Waaye fi mu nekk man ak moom toogu may débat si moom mooy loolu. Na nekk si li mu nekk, ma nekk si li ma nekk. Tooñ nag baaxut.
Waaw, mais nekkul tooñ, mais njaago la de, baat yaa ngi daw de Mor.
Waa, njaago la.
Njaago yi booy jàmm booy Siteu la.
Waaw, moom njaago la, man njaago, man moom njaago la. Waaye nag man dama la bëgg a xamante nii man xaw ma jaj ak joor. Jaj ak joor xaw ma ko de. Njaagoog ñii ak ñee man xaw ma ko, man yooyu yëpp xaw ma ko. Man ay saraxuleeg njaago fii laa dëkkal.
Xamoo tarkindaa tamit.
Waaw, man xaw ay curkindaa ak tarkindaa yëpp xaw ma ko. Waaw.
Booy Siteu la de.
Waaw, Siteu non, booy Siteu la. Siteu moom tamit Siteu boppam la fi nekkal de. Siteu nekkul fekk kenn, boppam la fi nekkal.
Li booy Siteu la.
Am nii da ko am. Lii mu am nii da ko liggéey ba am ko. Waaw, kenn ku ne nag sa bopp ngay xoolal loo fi nekkee. Waaw.
Am na solo. Léegi nag dama naan sax looy tàggatoo wala sax looy wax say mbokk.
Di santaat booy yëpp, di santaat booy Colobane yëpp, ndax su ma limbee damay juum. Mafia Colobane bépp maa ngi leen di sant. Colobane gépp maa ngi leen di sant. Di leen wax nañu jàppale seen doom Mor Kanka ak seen rakk, mooy loolu. Di sant sama géwél nag Racine, maa ngi ko sant bu baax a baax, ndax booy xool làmb ji joxuma ko si dara, waaye daa ñëw tëggal ma te Yàlla tax. Waaw, xam na ne su ma amee moom dina am. Ki santaat nag bawol bawol yi, ndax su ma limbee damay juum. Fi mu ne daal képp koo xamante ni yaa ngi béggee Mor Kanka, maa ngi lay sant. Di sant waa diaspora bi, waa diaspora bi maa ngi leen di sant. Am na ñoo xamante ni ñoo ngi may woo di ma nime ko si xam ba xam si lan laa nekk. Man nag fi mu ne sama portable Tecno laa yor, waaye dafa xaw a dof. Gis naa message yi de, message yi bari na lool, ndax booy xool 875 message la.
Da ngaa seer
ko lire.
Non, loolu mënu ma koo liir, waaye nag nañ ma jéggal. Ku ma bëgg a jot nag ma woo téléphone. Man boo ma woowee téléphone rek ngeen déggante, waaye portable yi fi nga dafa dof. Techno laa yor te maanaam attanu tout affaire yi.
Gars yi nan la jox iPhone kon.
Tara, waaye nag di gërëm Thierno Ndiaye bu baax. Thierno Ndiaye dama ko gërëm bu baax. Di gërëm Amit Dieye laay tin sama mag, dama maa ngi koy gërëm. Waaw, di gërëm sama papa ak sama yaay bu baax a baax a baax. Di gërëm sama papa ak sama yaay bu baax. Waaw, ndax ñun moom la amal. Waaw, di gërëm nag, waaw, El Hadj Seria Fatou, maa ngi koy gërëm bu baax. Dan Kebe lay bébé, gërëm Modou, di gërëm Balla. Waaw, sama waa staff gi yëpp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm Jib Dieye, Pape Fall, aw ma seen fay. Su ma limee dama di gërëm ñoom Kale, ñoom Béydi, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Waaw, di gërëm Tafatine, Tafatine bu Kër Ndiaye Lo, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne waaw, bawal bawal yi am na benn galaa bu am Ndiaye Tine, galaa bi mu dugg bawal bawal yëpp.
Njaay Tine gàmmu.
Waaw.
Caatu Yarax caatu.
Waaw, ñooñu ñëpp mooy loolu. Gàmmu Ndiaye Tine nag, yàlla na ko si yàlla jàppale ba mu jël premier.
Mais yow da ngaa war am galaa de.
Waaw, galaa tamit man bu ma ko amee baax na. Man lu ñëw rek fi ne baax
Yow bu la tegaloon galaa koy yan booy ngeen?
Non, samay morom a ngi fi.
Ay Liss Ndiago, Diop 2.
Ay bàyyil bàyyil, ñooñu du ma seen morom. Ay 7 combat ki 8 combat, ñooñu du ma seen morom.
Mais li yow Diop 2 am 9 combat, kii am 9.
Waaw, léegi man aw ma 9 combat, aw ma lii. Man ñooñu du ma seen morom. Waaw, man ñooñu du ma seen morom. Yàlla nag dafa def ne ñoom, yàlla dafa def ne man xale bu ndaw, maanaam xale bu ndaw bu ma ci merloo nag ba ma jëflante yow, di nga xam ne walaay Baye Fall bi nga ko seqal, di nga xam ne Baye Fall.
Kon nag booy nen la mer, naa jël waat Diop 2 léegi mu mer loolu ko.
Non, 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 mooy loolu. Di sant ñëpp nag. Waaw, di sant ñëpp, di sant Mané, maa ngi koy sant ak jëkkëram Pafal. Di sant mafia bi daal, maa ngi leen di sant mafia bi yëpp, maa ngi leen di sant. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen wax na tey sargal bi nag, waaw, képp koo xamante ni waa fan si Mor nga rek ñëwal, ndax Mor dañ ko tuddee sabar. Waaw, ay 22 heures nag lay tàmbali, 22 heures lay tàmbali, xaw ma jëm 1 heure du matin.
Mais sa sabar moom 5 heures du matin la jëm.
Waaw, mu ngi noonu nag. Kon waaw, maa ngi ci woo bépp fan si, bépp fan si maa ngi koy woo. Wasalaam.
Mais fàtte naa nag benn mbër de, Talfa.
Waaw, li ma la wax rek, man neelu ma fi kenn, bàyyi ma fi kenn.
Parce que moom ñu ngi wutal adversaire combat Ada Fass Zoss.
Man bàyyi ma fi kenn.
Mais ndax bu la joxoon avance Talfa di nga ko jël, combat Ada Fass Zoss?
Maa la ku ma yàlla boole rek ma jël ko. Yooyu yëpp ay deuxième la. Waaw, man ku ma yàlla booleel ma jël ko.
Mais booy mafia bi moom ku ñu wax ñu ne amul niveau.
Kooku amul niveau.
Booy ku ñu wax ñu ne amul.
Waaw, boo yee ko wax de. Boo yee ko wax.
Mais jàpp nga ne am na niveau.
Waaw, boo yee ko wax rek.
Mais jàpp nga ne am na niveau.
Booy yi seen xalaat la rek tam te maanaam lu ñu ma wax rek moom laay def.
Am na solo. Bëgg naa ci yow.
Bëgg ci yow wér. Ok.
Aca mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di kontaan bu baax ci Mor, di ko jégaluwaat bu baax nag ndax xaar nañu lu yàgg ñu ngi soog a ñëw. Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, yàlla na ñëpp am jàmm. Jaa ngeen jëf.